Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki, jàppale ne way takk der ya diwaan bu Mbuur ñu ngay wëy di defi l'enquête. Xam ngeen nag boobu ak léegi defkatu ñaawteef yi ñu ngi ni cooy ci li nga xam ne nag moom moo di Petite Côte bi. Jàppale ne l'enquête ba mu wëyee nag, lu toll ci juróom-ñeenti doomi aadama nag daal dañ leen di teg yoxo, daañ leen yóbbu ca tribunal bu grande instance diwaan bu Mbuur. Ay koppar itam yoo xamante ni daal nañ koy foqati ci ñoom, mu toll ci 2 millions yu manqué 2000. Ngeen baal ma. Mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Miss bu Sénégal, moom Fatima Diome nag, nga xam ne nag boobaak léegi coow li mi ngi ne comboy fii ci réew bu Sénégal. Beneen ab Miss woo xamante ni nekkoon na Miss bu Kaolack, moom Maimouna Bousso, daal na yëkkati ay kaddu. La mu xam ne moom moo di rafetluwul benn yoon kaddu yi nga xam ne nag Amina Badiane daal na koy fësal. Sénégalais itam am nañ ci seen ak kaddu, daañu leen ko digtal ci yële jotaayu xibaar. Ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu njaboot gi itam fësal na aw xibaar rek dina gunge képp koo xamante ni xoxotal nañ la wala bokk ñu ñol ñol. Secrétaire d'État américain bi, xam ngeen ne mi ngi fii ci réew bu Sénégal ngir amal aw doxu nemmeeku. Naka noonu itam yenn ci ay xaatim yoo xamante ni toll na ci ñeenti ci ay convention yu mu ne rek naal na ko fii ci réew bu Sénégal. Bokk na aw saxaar woo xamante ni dina bàyyeekoo ci Ndakaar yi wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Bamako, ak itam yeneen i pont. Daañu leen digtal ay kàddoom wala boog reportage woo xamante ni Pape Fara Ñing moom moo ko daal di amal. Wàllu caada, daañu waxtaanee ki nga xam ne fësal na albumam bu njëkk, daal di koy dippee li nga xam ne moom moo di Jàmm. Moom Ramatoulaye Niang daal di aawu ñu bëri ci li nga xam ne moom moo di musique bu Sénégal, ku ci mel ni Youssou Ndour ak itam Baba Maal ak yeneen yu ni xeetoo. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu rafet lu baax a baax ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu doore xibaar yi nañu ko junjee woon. Xam ngeen ne Samba Boy yi addu kalpe yi sonal nañ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Petite Côte bi. Boobu ak léegi way takk der yi nag ñu ngi wéy di ubbi aw l'enquête ci li mujj rek di Samba Boy yooyu nga xam ne soobu woon nañ ca usine yi nga xam ne nag day defar lu ci mel ni ay batterie diwaan bu Sandiara. Jàpp leen ne l'enquête bay wéy, lu toll ci juróom-ñeenti doomi aadama daal nañ leen di tekki yoxo, yenn ci ay ngànnaay yoo xamante ni daal nañ koy nangu ci ñoom, ak itam koppar yu toll ci 2 millions yoo xamante ni yées na 2000. Moom capitaine Awa Gueye, xam ngeen ne moom mooy commandant bu compagnie bu Légion Ouest diwaan bu Mbour. Ñu teewlu ay kàddoom.
Capitaine Awa Gueye, commandant la compagnie de Mbour. Lu jàpp 13 jëm 14 ci weeru novembre 2021, ñi ngi nekkoon di def patrouille. Si lañ wax commandant brigade Popenguine ñi ngi attaqué usine chinoise China Road and Bridge Corporation bu nekk à Sindia. Si la gendarme compagnie Mbour yëpp daw si bërëb ba pour intervenir. Bi ñu yegsee nag, Samba boy yi bi ñu sentiree suñu présence, si lañ tiire suñu kaw, ñun tamit ñu fayu. Si loolu la ñu commencé daw dugg ci àll bi. Kenn si ñoom ñu jàpp kasi. Bi ñu wéyalee enquête bi nag, jàpp nañ ñeneen juróom-ñetti nit, jàpp nañ ay coupe-coupe, jàpp nañ ay marteau ak ay hache. Saisir nañu également lu toll ci 2 millions yu manqué 2000 ci xaalis. Également xam nañ ni que ñenn ci ñoom participer nañ ci benn attaque bu amoon ci weeru octobre à Diourbel, à Ndulo, ci benn usine chinoise de fabrique de boissons. Fu mu toll nii nag, jàpp nañ juróom-ñeenti samba boy yi nga xamante ni dinañ leen yóbbu ci kanamu procureur de la République, tribunal de grande instance de Mbour.
Miss bu Sénégal atum 2020, xam ngeen ne boobu ak léegi coow li mi ngi ne comboy fii ci réew bu Sénégal, di rek xam ne dañu ko sàkku mu jëlee ci lor. Naka noonu itam moom Fatima Diome, xam ngeen ne boobu ak léegi li muy addu mu di mbirum viol. Keneen koo xamante ni xàmmee nañu ko mu nekkoon Miss bu Kaolack, moom Maimouna Bousso, rafetluwul benn yoon kàddu yi nga xam ne nag Amina Badiane daal na koy yëkkati. Naka noonu itam muy sàkku yoon daal di def liggéeyam ci wàll wi. Ñu teewlu ko kàddu yi nga xam ne dénk na ko suñu ndaw Lamine Fall ci micro reportage.
Kii di Amina Badiane, di njiitu comité bi nga xamante ni mooy amal élection bu Miss Sénégal, mi ngi ci ay guddi yu bët setagul ginnaaw bi Ndeye Fatima Dione xamalee askanu Sénégal Ni moom mi kat dañ ko siif mu toftal ca ab ëmb.
Démb ci guddi laataa ñoo tëdd, ñu daal di lancé li nga xam ne moom moo di pétition bi. Fii ñuy wax ak yéen, ëpp na 27 000 signatures yoo xam ne ñi ko signé ñëpp dañuy ñaawlu, di dénoncer, di wax ne ku mel noonu ndax war na mën a des ba tey ci boobu comité di ko jiite.
Donc loolu moo waral suñu campagne, loolu moo waral pétition bi, parce que moom comité boobu mu nekk, dañu jàpp ni que dafa war a jóge, que moom waratul encadrer jigéen boo xamante ne nii da nga war a nekk ci concours de beauté wala sax feneen, parce que dafay gën a yokk seen vulnérabilité.
Xamuñu ndax viol am na, xamuñu ndax viol amul. Neewuñu ne viol am na, neewuñu ne viol amul, ndax loolu amuñu ci ay preuve. Waaye li ñuy ñaaw mooy apologie au viol, mooy maanaam di wax loo xamante ne si day ñàkkal fayda viol.
Pape Faye di kenn ci comité d'organisation bi amal élection bu Miss Sénégal taxaw.
Ñoom ñooñu itam bokk nañ ci yenn ci ay kuréel yoo xamante ni nag dañoo jiite ay soxna. Ñoom ñoo ñëw ci pétition bi nga xam ne nag ñu ngi koy amal ci le jamono, di sàkku ki nga xam ne nag moom moo di Amina Badiane daal di rek tekki ay ndombal tànkam yu des ci wàllu woowe. Ba tey xam ngeen ne yenn ci ay Sénégalais yi daal nañ ci àddu, wax itam ne rek lépp lu ñeel wàllu organisation bi war nañ ko war a mën a xoolaat bu baax a baax, ndax itam ku ci nekk Miss drapeau Sénégal ngay taxawal. Ñu déglu seeni ay kàddu ci micro Fatou Bintou Konté.
Miss moo la tax a jug, mu nekk métier, du tax nga def si loo xamante ni si waroo ko see def. Yow yaay gëm sa bopp rek, xam ne liggéey la, moom laa choisir pour liggéey ko, war naa cee mën a am lu nekk temps bañ cee def lu ci bokkul, parce que loo gëm rek Yàlla dala si fekk si daal. Waaw, ñu xoolaat tamit nuñ koy organiser, teg ko ci yoon daal. Waaw, comme bu njëkk ni mu meloon, comme bu njëkk ni mu meloon. Bu njëkk da nga daan gis ku nekk Miss, du tax nga def naka su dul noonu, nga gis ku nekk mannequin, du tax nga mel nga def naka su dul noonu, parce que métier la boo choisiroon.
Ñoo koy organiser tamit, ñi ci ëpp di ko organiser yëpp, maanaam ci biir boo xoolee ba ci biir yëpp dafa am mafia bu mag mu ne ci biir, waaye defuñu ko ngir Yàlla wala ngir jàppale nit ki wala def loo xaay di am avantage ci réew mi wala liggéey la boo xaay daal. Non, affaire bi daal li ci ëpp moom ñi koy organiser dañ koy def di ci naq xale jigéen yi. Xale jigéen bu ñu ci dugg tamit, ñoom tamit dafa am lu ñu ciy séntu moo tax ñu ciy dugg, ndax yaakaar ne moo gën a gaaw, moo yoon yu gën a gaaw pour am xaalis. Affaire bi dafa am loo xaay dañ koy nëbb ci biir daal. Waaw, la ñuy def ci suuf bokk li ñuy wax ci kaw.
Showbiz moom bon ak wàllu casting yeeg daanaka promotion canapé gi doy na waar, te li ci nit ñi di dégg yëpp xam nga bëri na, voilà, parce que.
Moo war a xool même ñi koy organiser, est-ce que ni ñu ko organiser baax na wala baaxul. Mais état bi moom lu ci bëri bëri da ci war a jël ay responsabilité. Su fekkee ne maanaam ni ñu ko organiser baax na, mu bàyyi leen ci noonu ba noppi boole leen ay nit ñu leen surveiller. Su fekkee ne maanaam milieu bi mënut a ñàkk, da mënut a ñàkk bañ a am, ñu boole ñoo xaaye dañ koy jël neen affaire bi nii lay doxee kat. Waaw, mais bu fekkee dañu la bàyyi noonu mu nekk genre privé, kenn ko di ko doxalee nu mu la neexee, loolu daa bokk ci li gën a yàq dëkk bi rek.
Station yu mel noonu ak yeneen ak yeneen sax yu bëree bëri, parce que ni ñu koy bàyyee noonu rek, ku nekk di ci def lu la neex, te Miss Sénégal xam nga ñëpp a koy dégg, dañ voilà institution la, day représenté Sénégal fu ne ci àdduna.
Coow li bari na, ku nekk itam gis-gis wi nga xam ne nag moom nga ci am, waaye jàppale ne jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njaboot gi itam daal nay fësal aw bataaxal ñaawlu lu ni mel, te itam di sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi, saa suñu dundatee jafe-jafe yu mel nii rek ñuy faral di yëglu, ndax ñoom itam ñu xool ana lan mooy wàll seen wàll ci mbir mu ni mel. Naka noonu itam ñuy dànqaafu rek ñu daal di dakkal lépp lu ñeel wàllu xoxotal wala bokk viol jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi. Lël wi nga xam ne da koy faral di amal, dina ci amal aw prox ndoll ngir rek daal di amal aw sensibilisation. Lu ni mel ñu ngi ko jàpp ci 25 fan ci weeru novembre wi nga xam ne moom la ñu nekk, mu jëm 10 fan ci weeru décembre. Aw xaatim la woo xamante ni ñoom ñoo ko fësal, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Leen lu ma leen doon junju, mbokk yi, bi ñu door jotaayu xibaar yi, jàppale ne secrétaire d'État américain mi ngi fii ci réew bu Sénégal ngir amal aw doxu nemmeeku. Naka noonu itam bokk na ci ñeent ci ay convention yoo xamante ni daal na koy xaatim. Bokk na ci rek taxawal aw saxaar diggante Dakar Bamako, yenn ci ay pont yoo xamante ni nag naal na ko fii ci réew bu Sénégal. Aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ca ministère wi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu affaires étrangères. Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne ñoom ñoo ñu fa teewaloon, ñu seetaan.
Ay waxtaan yu am solo diggante Sénégal ak réewum États-Unis tax nag ba ñu xaatim lu tolloog ñeenti ci convention. Protocole d'accord bi nu mel dina tax nag ñu tabax ay infrastructure yu mag ci domaine yu bëri fii ci réew mi.
Je pense que de la séance de travail que nous avons eue avec le président de la République, il est ressorti que quelques programmes sénégalais déjà vont être soumis
Ci waxtaan wi nag, liñ ci mën a jàpp diggante ak États-Unis, am na initiative yu am solo yuñ ci jël. Mun nañu wax ne raay bi dinañ ko defaraat, financé ko bu baax diggante Sénégal ak Mali, ak beneen autoroute boo xam ne jëm ci wàllu bët gànnaar gi, dem Saint-Louis noonu jaar côté yooyu. Naka noonu tamit États-Unis jàppale ñu bu baax a baax ci li nga xam ne moo nekk transition climatique.
Et surtout, surtout, le soutien des États-Unis que nous sollicitons à la transition climatique.
Coopération boobu tamit daal di jur lu rëy, ndax Sénégal dina def nag ay vaccin yu njëkk yoo xam ne fii ci réew mi lañ ko defaree.
Yesterday, when we were in Abuja,
Partenariat bi dafay dem dina yokk nag financement boo xam ne dinañ ko def ngir ñu defar ay ñàkk fii ci Afrique, fii ci Sénégal tamit ñu def ci, ndax 1 milliard de vaccin lañ soxla. 1 million yi wala lu ko ëpp fii ci Institut Pasteur dañ koy defaree ngir mun a xeex coronavirus.
Strong and inclusive global economy, to combating the climate crisis.
Secrétaire d'État américain bi ñaax nag Sénégal muy wëy di gën a dëgëral li nga xam ne moo nekk démocratie.
Continue to work to protect democratic freedoms and political space.
Li jëm ci jàpp li nga xam ne moo nekk waa kujje gi, loolu nag Sénégal li nga xam ne xam nañ ko ci wàllu démocratie dina ko gën a dëggal, ndax modèle la bu am solo fii ci dendu Afrique bi nga xam ne moo nekk Afrique sowu jant.
Institutions, and we very much look forward to the role that he and Senegal will be playing in the African Union.
Est vu comme un modèle de démocratie.
Sénégal modèle de démocratie bu baax la boo xam ne nag ñëpp xam nañ ko, nekk rek lu ñuy wax waaye lu dëgg la. Li koy gën a dëgg rek moo nekk conférence bi nga xam ne ci wàllu démocratie moom la ñu amal te président Biden daal ñu ci woo. Loolu rek nekk na loo xam ne firnde la.
Biden nous a conviés.
Antony Blinken moom jàpp na Afrique nag dañ ko war a gën a considérer ñi nga xam ne ñoo nekk puissance yi, ndax partenariat boo xam ne tolloo lay doon. Ndax bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na fii ak 30 at, ñeenti nit yoo jël ci àdduna bi, kenn ki africain lay doon.
Réew yooyu nag Pafara Sénégal fas yéene jëflanteel, jàppale ne nag amu ci benn yoon li nga xam ne nag moom moo di xaaj ak seen. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu affaires étrangères, moom maître Aïssata Tall Sall, di xam ne rek ne amuñu benn yoon aw tànneef ci ana kan la réew bu Sénégal di jëflanteel, ndax xam ngeen lépp lu ñeel wàllu diplomatie nag, réew bu Sénégal am na ci taxawaay bu rëy. Ñu teewlu ay kàddu ki nga xam ne moom moo di maître Aïssata Tall Sall ci micro Pape Fara Gningue.
Est-ce qu'il y a un choix à faire entre les États-Unis et tous les autres?
Ndax am na choix diggante États-Unis ak yeneen dëkk yu mag yi? Am na choix ak ay choix. Loolu nag nekk na lu am solo, ndax Antony Blinken dama ko dégg fële ci Abuja mu wax lu am solo ne africain yi faaw ñu jox leen choix yu bëree bëri, ay opportunités yu bëri, te bu boobaa di nga def nag nga mën a tànn bu baax a baax. Suñ la joxee nag choix yu bëri, yow nag yaay tànnal sa bopp. Jàpp naa ne daal ñun jamono ji ni nga xam ne moom la ñuy jàppee coopération suñu diplomatie mooy nga mën a xool bu baax a baax lan moo la gënal. Ñun nag diplomatie souveraine lañu. Ci loolu nag dàq ñu kenn, waaye nag am nañ ay xarit yu yàgg yàgg ak ay amis yoo xam ne nag ay amis yu classique la, ay partenaires historique. Ci loolu rek dañuy xool bu baax a baax ñëpp nu ñuy def ba liggéey ak ñoom. Mais nag àdduna bi noonu lay doxee ci wàllu coopération. Nan la ñu mën a def tamit ñun ñëpp ku ci ne daal ciy jëriñu, loolu mooy essentiel. Waaye Sénégal du dàq kenn, ñëpp lay lëkkalool ak i intérêt.
Notre intérêt propre, l'essentiel est que nous puissions nous entendre sur comment coopérer, comment avancer ensemble.
Mbokk yi, jàppale dina nag jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu collectivité territoriale, moom mooy sàkku ci élus locaux yi ñu gën a baral xeex bi, gën ko itam lik làbbali mu ñeel nag amuk kayitu judduk ñenn ci ay ndaw. Moom Omar Gueye, xam ngeen ne ma nga woon ca caare njal gi ngir amal nag tegum xeer mu njëkk centre d'état civil wi nga xam ne nag fas nañ ko amal ca boobule commune. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Te xam naa ni fii ci Thiaré Ndial gi, ni ma gisee ngeen mobiliser wu yéen ñëpp, fu ngente amati, fu xale juddooti, ngeen dem déclarer ko ci état civil. Loolu am na solo lool lool. Moo tax président Macky Sall jël programme bu toll nii, 18 milliards, dugal ko pour ñu moderniser état civil ci Sénégal. Yéen nag waa Thiaré Ndial, président Macky Sall daf leen baral loxo, parce que premier centre bi ñuy tabax ci programme boobu, fii lañ koy def ci Thiaré Ndial. Loolu nag dafa am lu mu wundu. Bëgg fii ak 6 weer, parce que normalement liggéey bi 6 weer la war a durer. Dañu bëgg buñ fiy ñëw di inaugurer centre bi, ñu inaugurer waale Hôtel de ville, gis ngeen matériel bi, suuf si ngeen gis ak li nekk ci wetam, du pour centre bi de, pour hôtel de ville bi la. Travaux yi dafay daal di démarrer. Waxtaan naa ci ak directeur général AGETIP, dañuy daal di continuer liggéey bi. Entreprise bi ko yoroon moo amoon ay jafe-jafe, mais jël nañ beneen entreprise pour mu eggale hôtel de ville. Te li ma ko wax mooy dama ne ko fii ak 6 weer, 7 weer, bu ñuy inauguré si liggéey bi ñu waay waay ñu boole waale ci nag hôtel de ville bu Thiaré Ndialgui.
Kayitu juddu ndaw lu gone si àdduna moom moo koy waral. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di seeni ay waajur, bu ñu leen ëmbee dañuy faral di nekk ci ay jafe-jafe. Jafe yooyu nag fii ci réew bu Sénégal jot na mu daal di dakk ginnaaw itam aw gëstu woo xamante ni daal nañ koy def mu ñeel wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal. Cheikh Tidiane Ath moom mooy président bu ONG Action Développement, daal dinay séq ab waxtaan ak suñu ay ndaw Fatou Bintou Konté, Pape Sangone Mbaye ci reportage.
Aussi gis nañ ne que ni ci yenn bërëb yi ñu demoon yi, fekk nañu am na ay jumtukaay yi nga xam ni yenn saa yi dafay manqué, waaye nag du fépp, parce que lu ci ëpp ci fa ñu demoon gis nañu am na lu bëri la nga xam ne ay jéego yu bëri yi nga xam ne def nañ ko fa, mais ba tey war nañu yokk liggéey ba nga xam ne bii dafa jëm ci loolu pour dimbali jigéen ñi pour que ñu mën a am di dem ci dispensaires yi di faju. Wàll xaalis bi, loolu aussi daf leen di gàllankoor, parce que am na jigéen ñu nga xam ni non seulement bu ñuy demee ci dispensaire bi daf leen di jël jot bu bëri, te dañoo yore yeneen yitte, mais encore war a paas dem paas dikk, bu ñu yeggee fay ay consultation, fayaat ay yeneen produits. Loolu am na jigéen yu bëri yi nga xam ne ñii nañu aussi loolu daf leen doon gàllankoor. Ñii ne jël nañu conscience que ni santé bi dafa am solo, malgré que dañuy dem, mais du tey aussi ñu wax que ni ay difficulté la ci ñoom. Am na ñu nga xam ne duñu dem parce que ñooñu moom amuñu ci lii, mais ñi nga xam ne même bu ñu fekkee ne amuñu, dañuy lijjanti pour dem lijjanti. Mais donc foofu la mbir mi nekk. La gën a bëri aussi la nga xam ne li génn na ci jàngat bi mooy lu jëm ci wàllu wërgu yaram xale yi, xale yu ndaw ñi, parce que ñooñu gis nañu d'abord ñoom bëgguñu di dem ci dispensaires yi bu ñu amee ay gàllankoor, muy feebaru néegu sëy wala bëgg a def ñu koy bëgg a xool seen yaram en tant que jigéen, parce que dañuy ragal bu ñuy demee foofu ñu xool leen yenn bët yi nga xam ni daf lay wala di leen poser ay questions yu nga xam ni day tax daal ñoom dañuy gêné wu. Bon, et puis am na ay jigéen yu bëri aussi ci ñoom nii nañu ko secret ba nga xam ne bi wala moo war a nekk ci biir lii bi, yenn saa yi dañ koy ragal, dañuy ragal léegi bu ñu demee foofu seen tawat wala seen jàngat ñu xamee ko, ñu tasee ak nit yu leen xam ci biir dëkk bi, wala seeni mbokk wala seeni yaay wala seeni tante, nga xam ne ëllëg dinañu mën a wax seeni wax, alors que ñoom bëgguñu lu ci gën a bëri ñu xamal leen ko.
Aywa mbokk yi, ñu wutali ci tefes yi, wax itam ñàkkum jën bi nga xam ne nag boobaak léegi ñu ngi koy nemmeeku fii ci réew mi. Suñu ay ndaw doxantu nañu fa nga xam ne nag moom moo di ca géej bu Wakaam, siq ak waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di nappkat ya. La ñu àddu bokk na rek yenn ci ay bateau yoo xamante ni day bàyyeekoo ca biti réew dugg fii ci réew mi, moom moo rek tax ñu gis aw jën jafe-jafe la. Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop ñoom ñoo fa doxantu woon.
Muy xool fu sore lool, xelam ak xalaatam yépp jub ci géej gile. Pape Fall di ab mareyeur fii ci quai de pêche bu Wakam di fàttaliku ay jamono.
Journée bu ne da nga si daa am, da nga si daa sentir sa bopp. Ba au moins di nga am ay plus de 100 et quelques kilos, mu si beurre wala coof wala meru sax mu si jën yëpp.
Tey jile géej gi soppeeku, jën yi jafe na lool. Mooy ki.
Aminata Mbaare Sow, ñu jéglu baax a baax mbokk yi ci jafe-jafe woowu nga xam ne nag boobule élément am na ko, du ñàkk daan ci dikkaat ci xibaar yi ci kàllaamay français. Ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Kaolack bu ñu jugee Wakaam, wax itam ci yenn ci liggéey wi nga xam ne nag moom moo ñeel logement sociaux yi. Jàppale ne képp ku nekkoon ca xàll wa te ñu jëlee la fa, lu ñeel sa wàllu ndàmpaay daal nañ koy jox ba mu mat sëkk. Wile projet wu ñu ko tënkee toll na ci 5 milliards ci suñu ay koppar. Pambay Diawo Fally Gueye ci reportage.
Ci 3000 demande yoo xamante ni population bi daal di nañ koy amal nag, liggéey lu toll ci 500 ci ay logement daal di nañ koy lancé. Directeur général société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine di xamle ne projet bi bokk na ci acte yi gouvernement bi teg ngir xeex seeraayu loyer bi.
Projet bi, à terme, dinañ fi am dans la phase prioritaire 410 logements. Loolu nag démarrage la, mais ñi inscrire wane seen bëgg-bëgg ci logement fii ci Kaolack, ñu ngi koy xayma ëpp na 3000. Dëkk bu nekk su demee ba am yenn jafe-jafe, dafa am ñaari taxawaay yu état bi am, mooy réponse yu brusque yoo xamante mënul xaar, jël ay mesures fortes, yemale caution yi ak yeneen ak yeneen. Waaye aussi day am ay réponses structurantes, maanaam boo xamante ne dans le temps bu ñu yokkee l'offre en logement dina wàññi la demande.
Kër yi nga xamante ni nag danoo nekk ci yoon wi nga xamante ni mooy tax nga mën a dem ci logement yooyu, ñoom ñëpp daal dinañ leen déguerpir, seeni borom nag daal dinañuy jot seeni ndàmpaay.
Projet bi dafa am benn yoon boo xam ne mooy dog route nationale bi, nga topp ko ñëw ba fii, waaye mu am lu tolloog ñetti njaboot yoo nga xamante ne nii dañu jël seen kër taaj ko ci yoon woowa, nga xam ne kon bu ñu jógul yoon wi du fa mën a jaar. Loolu moom moo tax projet bi jaar ci commission bi nga xam ne yu mel ni si amee mooy ñëw saytu la fa ne, xayma tamit njëgu la nga fa def, ñu xayma ko ba xam ci ñaata la toll, ñu delloo la ko. Projet bi sax nag daf ci dugal yërmande.
Projet boobu nga xamante ni nag ëpp na lu toll ci 500 ci ay logement, boo koy xayma mi ngi toll ci 5 milliards ci sunuy koppar, te ñi ngànk projet bi ñi nga xamle ne fii ak 6 weer liggéey yi dina noppi.
Aywa, ñu àddu ci lu ñeel wàllu caada, wax itam ci album bi nga xam ne nag moom Ramatoulaye Niang daal dina koy fësal. Kile itam doonul ku bees ci lu ñeel wàllu musique fii ci réew bu Sénégal, ndax itam fas yéene jëflante na ñu bari daal di leen ni aaw, ku ci mel ni Youssou Ndour ak itam Baba Maal. Album bi nga xam ne jukki na ko nag, la ca nekk ci ay titre bari na, lam ca wax itam mu ñeel wàllu actualité naka noonu. Ngeen baal ma, séq naa waxtaan Ibou Diouf ak itam Modou Diouf.
Kii mooy Ramatoulaye Niang. Jamono ji nag bu ñuy wax ci wàllu musique, bokk na ci xale yi ñu gën a am yaakaar. Ramatoulaye Niang ñu ngi ko doon xaar, loole la def.
Donc ba ma commencé musique léegi, comme li ma leen ko waxee sànq, aw ma si résultat bi ma doon xaar vraiment vraiment, parce que dafa tombé corona bi. Donc côté musique yi ba yëpp a dee. De toute façon, j'ai pas besoin de vous expliquer ça, yéen gis ngeen lu ñu daj. Mais instant bii nii pare naa pour wane vraiment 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 li ma jot a liggéey.
Dëgg maa ngi bëgg dee dam ko waxul. Ramatoulaye Niang choriste la woon, jot na liggéey ak Youssou Ndour, Baba Maal, El Hadj Diouf, Wally Seck ak Ismaïla Lo. Loolu sax taxawal groupe am bi.
EP bu bees bi ma génnee bi ma tuddee Jàmm. Jàmm, ça veut tout dire. Jàmm moom la ñëpp soxla, moom la ñu si la lépp xaj fi na xaju si lenn. Donc si biir album bi, titre yi ma si def yëpp, bu si nekk boo ko dégloo di nga si gis ay ba di nga si gis titre jàmm quoi, di nga si gis li nga xamante ne moo di nga ko dund.
Ramatoulaye Niang di wéy ci ay fan yu bëri, kooke du fàtte li nga xamante ne mooy jàmm. Loolu la dëxëñ ci bile album.
Si loolu dama bëgg, comme li ma la ko waxee léegi, vu que awma chance su wane man maay kan su may def sama carrière en solo ndax corona bi, donc dama bëgg def ay télé, dama bëgg def ay concert, dama bëgg wane ay affaire, dama bëgg bouger, voilà, pour montrer qui est Ramatoulaye et qu'est-ce qu'elle est.
Album Ramatoulaye Niang bi disponible na, ñu ne 6 morceau la, bu ci nekk mu wax ci loo xamante ne dafa soxal askan bi. Jamono ji nag ñu ne soobu na ci promotion bu baax a baax. Li ko yitteel mooy jagleel askan wi, rawatina melomaan yi ak fansam, benn production bu mucc ayib.
Ginnaaw caada, Ibou Diouf, ñu waxtaanee leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Jàppale na nag li nga xam ne moom mooy première journée bu ligue sénégalaise nag daal nday door ca banlieue bu Ndakaaru. Nekkoon itam aw match wu métti woo xamante ni mi ngi doxoon ci diggante AS Pikine ak itam Guédiawaye Football Club. Ñu ngi ko doon amalee fa nga xam ne nag moom moo di ca Alassane Djigo bu Pikine. Jàppale na nag ñaari équipe ya dañoo rek daal di tembo 0-0. Ñu wax ba tey ci li nga xam ne Nag moom moo di Ligue 1 sénégalaise bi. Xam ngeen ne nag saison bi daal nañ koy door ni ki tey ji ci samedi ji. Teungueth FC moom moo nekk champion sortant bi nag, mu mel ni war na janoo ñu bëri. Jafe na jamono yi nag nga daal di xam ana kan mooy nekk ca kanam, fas yéene jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi. Cheikh Sadbou Diarra.
Raw gàddu Ligue 1 bu ren ji du yomb nga xam club bi ko nar a jël. Lu ëpp juróomi équipe ñoo ngi xëccoo raaya bi.
Naam, championnat sénégalais doo xam kan mooy gagné, mais si année yi mujjee yëpp Teungueth FC moo teg tànk. Ren aussi man daal foog naa ne moom mooy favori, moom mooy favori titre bi. Boo xoolee bu baax recrutement bu ñu def, boo xoolee bu baax joueurs yi ñu jël, boo xoolee bu baax seen entraîneur bi mu xarañee, parce que dañ koy wax te dee Youssou Dabo bokk nañ si entraîneur yu gën a aay Sénégal, mu ngi def liggéey bu rëy Teungueth FC. Boo fi génnee Teungueth FC moom di nga wax Jaraaf ak Génération Foot. Je pense ñoom ñoo gën a am doole pour mën a contester suprématie Teungueth FC. Mën nga si yokk Casa Sports ak Jàmbaar. Naam, ñeenti équipe yooyu yu ma cité léegi nii, que ça soit Jaraaf, que ça soit Génération Foot, que ça soit Jàmbaar ak Casa Sports, ay année de transition la ñu nekk parce que dañu perte ay joueurs.
Ci wàllum joueurs yi, bëri nañ ñi ciy xaar ñu wane seen mënin. Bokk na ci ñi jotoon fës tuuti daaw.
Maa ngi xaar Mouhamadou Diaw bu Jàmbaar, ancien capitaine équipe nationale U17. Maa ngi xaar Ousmane Diouf, Casa Sports la nekkoon, défenseur central la, Casa Sports la nekk, mu dem léegi Teungueth FC. Lan lay wone ci saison bi? Man bugg naa xaar, bugg naa gis aussi Alioune Badara Fati, mooy jeune gardien Casa Sports boobu, moom boobu bu demoon équipe nationale A récemment. Bugg naa xool lan lay def, ndax day confirmer. Dinaa xool tam bu baax Lamane Albert Lamane Diène, lan lay andi année bi, parce que bokk na ci carte Jaraaf yi. Jaraaf yi su pay dem na, Pape Abdou Ndiaye dem na, xam naa moom mooy mëne attaque bi. Moom maa ngi koy xaar ma xam lan lay def. Xaw ma ndax ren aussi Jàmbaar Mikayilou Faye, défenseur central ou arrière gauche bu nekkoon équipe nationale U17, ndax dina football. Mais sinon ñoom ñëpp dañ leen di xaar quoi. Je pense championnat bi championnat bu neex la war a doon, parce que niveau bi gars yi def nañu ay recrutement yu baax.
Jàngat yu njëkk yi dinañ feeñ ginnaaw bés bi jiitu ci raw gàddu bi ci week-end bi. Jongante Génération Foot Jaraaf doon bi ñuy gën a xaarandi.
Jërëjëf Cheikh Sadbou Diarra. Mbokk yi, élément boobee moom moo buur jotaay wi. Ma jox leen daje ëllëg incha Allah 13h 19h30 ci yeneen i jotaay ci xibaar yi fii ci Télévision Futurs Médias. Di sàkku ci yéen ngeen nekk nga xam ne moom moo di Léa Soukeyna Ndiaye ci xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam des leen boy ak programme Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm mbokk yi, jaa ngeen jëf.